Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi day laaj di wax ne kii bay te li mu toppatoo li muy baye jiwu ak leneen lam ca def daal da koo leb, ndax kooku dana génne asaka ci mbayam? Tontu li moo di ne kii bay te lim def ca mbayama da koo leb, dana génne asaka mbayam bu fekkee mat na li tax asaka war ci mbay. Dana génne asakaam ba noppi doora fay borom, ndax bor du jeexital ci asakay mbay. Ki bay du génne borom di door a génne asaka, waaye day génne asaka ba noppi, bu desee lu mën a fay borom mu fay borom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.